Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku àdduna, diaspora bi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy jàkkaarloo ak yéen. Li tax mooy dañu jëm ci xew-xew bu mag. Ban xew-xew la? Mooy suñu papa, suñu waajur di Alaaji Njuga Jeng la ñu fas yéene rendre hommage. Loolu nag kañ lay doon? Le 20 avril ca Grand Théâtre. Kan moo taxawal xew-xew boobu? Mooy commune municipale bu Bargny. Ki ko jiite mooy Guèye Abou Ahmed Seck, suñu maire, moo war a sargal Alaaji Njuga, rendre ko hommage ak population Bargny yépp, ak Tëngéej ak Bambilor, Mbaaw, Yoof, Ngor, Wakaam, Jégéeg ba Jalaaw ak Sénégal yépp, ndax Alaaji Njuga ñépp ñoo ko bokkoon. Rendez-vous boobu nag ñu ngi leen ciy woo, animation bi ak ñi ko war a taxawee ñépp, ñu ngi ci woo orchestre Baobab, ndax ku ne xam ne ne mooy Njuga Jeng, di ci woo njabootam yépp, ñoom Momo Jeng, ñoom Pama Jeng, Sabel, xale yépp ñu ngi leen di woo, ak artistes yi gën a mag ci Sénégal, bàyyiwuñu kenn. Xew-xew boobu nag ku fa ñëw, di nga gis loo xam ne sa yaram dina daw, di nga déglu musique, di nga déglu harmonie, di nga déglu way. Ñu ngi woo Sénégal, di ci jiital son excellence monsieur Macky Sall, le président de la République du Sénégal, di ki teg kan? Suñu première dame, madame Marème Faye Sall, suñu première dame bu baax bi xam ne bàyyiwul daara yi, bàyyiwul kenn, mu ngi dimbali ñëpp. Doon nag xaritu Alaaji Njuga. Keroog bi Alaaji Njuga tëddee feebar, moo ci jiitu, moo boroom këram. Kon ñu ngi leen di woo ci bés bi, ñoom lañ ko dara jàlle ak marraine bi xam ne mooy madame Innocence Intap Ndiaye, di suñu sakk, di suñu tànt, ak kan? PCA Petrosen, suñu papa Abdourahmane Seck Omer. Di woo sama papa Modou Diop, di woo sama papa Maar, ndax ñoom ñooy Alaaji Njuga, ak waa kër sama maam Ajaratu Aram Jéen. Di woo waa Bargny yëpp, bëgg naa bés boobu. Di ci woo nag koo xam ne dafa nekkoon kenn ci Alaaji Njuga Jeng, muy le ministre conseiller, suñu papa Youssou Ndour. Bi ñu jógee pour taxawal bés bi, daf ñu yombalal lépp, télé bi, rajo bi, lépp la ñu jox pour Alaaji Njuga bésam bi taxaw. Te commencé wu ko foofu, ndax Alaaji Njuga bi mu tëddee feebar ci dundam, lu mu mës a dugg, Youssou Ndour dugal na ci loxoom. Tey jii mu jóge fi, mu taxawul njabootam, jox nañu lépp luy moyen de communication pour bés bi mën a am réussite. Kon mention spéciale ak suñu papa Youssou Ndour. Di woo suñu papa Baba Bay Dimal, ndax xamoon nañu digganteem ak Alaaji Njuga, muy nit ku baax. Di woo suma mag, suma cousin Thione Seck, ndax suma dooy bàjjen la. Di woo suñu papa Ismaïla Lo, di woo suñu papa Omar Pène ak ndaanaan yu mag yi ci Sénégal yi yépp, góor ak jigéen, bàyyiwuñu kenn, ndax Alaaji Njuga ñépp ko bokk. Bés bi daal mu ngi noonu Sénégal, kañ la? Le 20 avril ca Grand Théâtre. Ku fa ñëw di nga gis loo mës a gis, ndax dina am harmonie, dina am way, dina am ndeysaan. Jaa ngeen jëf.
Yu Debbo Jeng de moo wóor. Dama toog ba diggi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi dem ci laaxira.